Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokki tëdd yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xew-xew weeru koor. Ñu ci ànd ak yéen bés bu jot di rëpp weeru koor bi. Tey nag 12 ci weeru koor ci atam benn, maanaam at mu njëkk ci li nga xam ne moo di gàddaay gi, ci la yonent bi mbokkale woon waa Ansaar, te mooy ñi mu fekk ji woon Madina, ak muhajirina ñi nga xam ne ñoo jigoon Màkk ànd ak moom dem Madina. Loolu mu ngi xewoon nag ci 12 ci weeru septembre ci atam 623. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokkale leen, ñu lépp luñ am rek ñu séddoo ko, di wane li nga xam ne moo di mbokk ci lislaam. Ci 12 ci Ramadan ci atam juróom-ñetteel, gannaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam départ Madina jëm Makka, ci la door a wax saxaaba yi, wane ne dafa am liggéey bu rëy buñ jublu, waaye waxu leen nag fan lañ jëm. Loolu nag ngir question yi sécurité, départ nañ te xamaguñ fan lañ jëm, nañ topp ci kawam rek. Waaye wax na leen ne dafa am xare bu rëy bu ñuy jublu, waaye waxul leen nag fan la ak nuñ koy defee. Loolu nag njëkk ay fan yu néew ci li nga xam ne moo di fatxu Makka. Loolu mu ngi tolloo nag 19 ci weeri mars ci atam 623. Ci 12 ci weeri Ramadan tolloo ko 1442, tolloo nag 25 ci weeri avril ci atam 2021, ci la ki nga xam ne moo di Mouhamadoul Mahi Touré gañe woon prix bi nga xam ne mooy prix Sénico ci wàllu mokkal alquranu karim ak tajwid ko, muy prix boo xam ne ñu ngi ko tuddee woon Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass, kenn ci njabooti Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass gañe ko, muy njogante yoo xam ne Sénégal yëpp ci bokkoon. Cheikh Mahi Touré jël paie, amoon xaalis koppar bu bëri boo xam ne moom lañ ko joxoon ndàmpaay. Ci 12 ci weeru koor ci atam 1425, loolu nag tolloo nag 25 ci weeru octobre ci atam 2004, ca réewam Thaïlande rayoon nañ fa 80 jullit ak juróom-ñaar, te li ko waral nañ doon def ay manifestation ngir ñu tijji doomi jullit yi ñu jàppoon tëj leen foofu ci kaso yi, waaye nag fayewuñ leen dara lu may boom ci lu war a toll ci 80 nit ak juróom-ñaar. Mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci ñi nga xam ne ñoo génn àddina ci bés bi di 12 ci weeru koor. Ci 12 ci weeru koor ci atam 1441, tolloog 25 ci weeru mai ci atam 2020, ci la alquran ñàkk kenn ci ay nitam di Cheikh Abdoulaye Wul Rabbani, di jàngalekat alquran bi nekkoon fii Madina, di jàngal njabooti Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass. Ñu bëri ci njabooti Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass ci loxoom lañ tey alquran. Moo daan taxawee li nga xam ne moo di naafila bi di salaatu tarawih ci Medina Baye. Gannaaw bi mu demee ba tële mënatut, ci la ko doomam wuutu, mooy Cheikh Ibrahim Cheikh Wuldu Rabbani mi koy def jamono yi ñu toll ci jumaay Medina Baye. Moom mooy taxawee naafila bi, wuutu ko it ci daara ji. Abdoulaye Wuldu Rabbani boobu mi ngi génnoon àddina ci 12 ci weeru koor. 12 ci weeru koor ci atam 1441, juróomi fan tolloog 5 fan ci weeri mai, tolloog 25 ci weeri mai tolloog 2020, ci la ki nga xam ne moo jiite woon jàngkati alquran yi ca Égypte, ñu koy wax Cheikh Mahmoud Tablawi, ci la génnoon àddina, di jàngkati alquran bu mag ca Égypte. Bi muy génn àddina nag am na 85 at. Moom Tablawi moomu nag, comme ni ma ko waxee léegi, mi ngi gédd àddina ci 5 fan ci weeri mai ci atam 2020. Moom ak Abdoulaye Wul Rabbani mën nañoo wax ne ñoo bokk bés bi nga xam ne ci lañ génn àddina. Kon bés boobu di 5 fan ci weeri mai Alquran ñàkk na ñaar ci ay nitam yoo xam ne dañoo jël seen dund bi yëpp jox ko Alquranu Karim, te mooy Cheikh Abdoulaye Wulu Rabbani ca Mauritanie ak ki nga xam ne moo di Cheikh Mahmoud Tablawi ca Égypte. Mbokk yi, ci 12 fan ci atam ci Ramadan ci atam 1441, tolloog 25 ci weeri mai ci atam 1268, ci la ki nga xam ne mu lañ doon dàkkantele Cheikhul Muazzinin, maanaam sëriñi noddukat yi ci Madina Munawwar, ci la kilifa googu nga xam ne ñu ngi koy wax Cheikh Chamsuddin Ibnul Xatib, ci la génnoon àddina. Ndax fa mu taxaw di nodd rek fa la benn lakk gu rëy am ci biir jumaa ji, ci lakk googu ci la génnee àddina moom Cheikh Chamsuddin Ibnul Xatib ca fa nga xam ne moo di Madina Munawwar ca Arabie Saoudite. Ci 12 fan ci weeru koor ci atam mille moom 12 fan ci weeru koor ci la ki nga xam ne moo di Alfonso al Awal di nekkoon buuri Portugal, ci la génnoon àddina. Loolu tolloo nag 6 fan ci weeri décembre ci atam 1185. Moom kooku nag ñu ngi ko faloon mu nekk buuri Portugal ci atam 1139. Mbokk yi te di ki njëkk a dajale téere buy wax ci tajwidul Quran mooy ku ñu wax al imam al Qasim Ibnu Salam. Moom mi ngi doon dund ci maas ak ñetteel ci hijriya. Mi ngi ko dajale nag ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax kitaabatul qiraat. Téere boobu moo njëkk a wax ci wàllu tajwidul Quran. Mbokk yi, al qura asaba, juróom-ñaari jàngkat yi gën a siiw mooy Abdullah Ibnu Kathir ak Abdullah Ibnu Amir Ashami ak Asim Ibnu Abi al Jud al Asadi ak ki nga xam ne moo di Abu Amr Ibnu Ala al Basri ak Hamza Ibnu Habib al Ziyat ak ki nga xam ne moo di Nafi Ibnu Abdurahman al Madani ak Ali Ibnu Hamza al Kisaayi al Kufi. Ñooñu ñooy juróom-ñaar ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci wàll njàng alquraanu karim. Kon mbokk yi tedd yi, ñu ànd ak yéen ci ñaan gi nga xam ne moom lañ leen di tegal, muy ñaan goo xam ne yonent bi daana ko faral di ñaan ci weeru koor. Jëlee nañ ci Anas, jëlee nañ ci Ibnu Abbas, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne: allahumma tahirni fihi min danasin min addanasi wal aqdaari wa sabbirni ala kainati al aqdaari wa waffiqni littuqa wa suhbati al abraari bi awnika ya qurrata ayni al masakini. Ñaan googu di ñaan gu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko ñaan, Yàlla dana la jox daraja yu mag a mag a mag ci fi nga xam ne moo di aljanna. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci xew-xew yu 12 fan ci weeru koor. Ngeen àndal ci woon ak seen mbokk Baye Thiam bu Zeyna. Ñi leen di dikk beneen daje incha Allah ba ëllëg ci 13 fan ci weeru koor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.